Kaw président Macky Sall. Donc loolu waxi ku daanu ci sareet la. Jafe-jafe yi askan bi di dund, ñoom ñoo ko waral, ñoom ñi fi nekk. Parce que bi ñuy opposé wu, ñoom ñoo doon saaga tubaab yi nga xam ni ñun 100 bu ñu lekk, 47 yi mu ngi jógee ci tubaab yi, ñoo ñu koy jàppale. Parce que réew yu mel ni suñu réew, loolu la ñu mérité, mooy réew yi nga xam ne li ëpp ci askan bi seenum xel mënta nal bay toq lu amal njariñ doomu aadama jaar ci seeni cër bañ koy def. Mooy inaptocratie bi ma la doon wax. Tubaab yooyu noonu, ñoom bi ñuy opposé wu, ñoom la ñu amal problème. Moo tax koom-koom bi taxaw. Li gën a garaawal koom-koom bi nag mooy ñoom bi ñu ñëwee seenu tële, ñu bëgg koo làq. Bëgg a làq tële gi, il faut ñu am lu ñu teg ci bëtu askan bi, mooy li ñu naan du poudre aux yeux. Moo tax ñu bëgg a jël mbir mi wékk ko ci ginnaaw président Macky Sall pour am temps wu démarrer, parce que dañoo am problème mu démarrage, parce que xamuñu, mënuñu, te waxoon nañ benn xeetu wax boo xam ne nit ñëpp a ngi toog di leen seetaan. Ils sont seuls contre tous. Loolu moom moo leen dal, moo tax ñuy jël mbir mi di ko teg ci jamonoy ci kaw Macky Sall. Léegi nag, li ñu waroon def, benn affaire la. Dafa am benn réew bu ñuy wax Chine. 1980, Chine daanaka gënu woon a développé Sénégal.
1980.
1980. Yaa 40 at ak lu topp ci ginnaaw. Daanaka développement am raayowul woon Sénégal lu bari. 1980, y avait pas 500 000 milliardaires chinois. 1980, 500 000 milliardaires chinois. Et li ëpp ci askanu Chine 1980, ci dëkkuwaay yu bon la ñu dëkkoon. Bu ñu añee daanaka du ñu reer. À partir de 84 5 la ñu commencé benn projet. Dafa am ku ñëw jël réew mi, mu ne ministre am, premier ministre moo jëloon ay responsabilités, mu ne ñun dañuy def li ñuy wooyee lutte contre la pauvreté. Et booy def lutte contre la pauvreté, mooy dàq ak ndóol, dañuy def une bonne répartition des dividendes de notre nation, maanaam dañuy def li ñuy wooyee séddale koom-koomu réew mi. Et sooy def une bonne répartition des dividendes de la nation, li nga procédé, maanaam li nga téye ci say loxo, loolu rek nga mën a séddale. Boo amul pétrole, amoo gaz, li nga téye mooy ay milliardaires yi nga am. Milliardaires yi nga am, nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Ndonte ñu ngi leen di jiiñ niñ ko amee baax na ak baaxut, waaye ay milliardaires lañ. Da nga leen di jël, nga boole leen ci benn cadre bu ñuy wax la réunification des milliardaires chinois pour booster l'économie chinoise. Ñu jël leen ñoom ñëpp, ni leen: yéen kat am ngeen alal ju bari, askan bi di ëpp ci ñoom ñu ngi dund dund gu déggan, jàpp nañu ne yéen alal ji ngeen am lewul. Man nag du ma leen jàpp di leen tëj, ndax ça sera un gâchis, ba pare day tiital yeneen milliardaires yi nga xam ne war nañoo ñëw. Mais comme Chine dafa tàmbali ci des nouvelles bases, dama leen di créer cadre bi ba pare organiser leen. Ñu jël leen, dispatcher leen, ñii ñu dugal leen, ñu wax leen ñu financer ci wàllu centre yoo xam ne day xalaat loo doomu aadama, ci wàllu recherche, ci ay laboratoire. Ñu jël ay xale dugal fa, ñu commencé di xalaat. Ñii ñu ni leen: yéen da ngeen di investir ci wàllu sport, ndax sport bokk na ci luy taal am réew. Ñii tabax ay stade, ñii dem jënd ay club. Ñii ñu ni leen da ngeen di investir ci wàllu infrastructure. Tey boo demee Chine, di nga fa fekk la Tour Eiffel. La Tour Eiffel bi nekk Paris nii. Exactement, am na ci benn ville bu ñuy wax Chengdu, je crois, benn ville chinoise. Ci milliardaires yooyu kenn lañu ko: yow da ngay créer une nouvelle ville futuriste Paris. Mu dem jël benn ville, def ci ay milliards sur le plan infrastructure. Ville boobu moderne. Boo demee tey, monument bi nekk rond-point Berlin ci biir Allemagne, di nga ko gis biir Chine, ci benn ville boo xam ne architecturalu Allemagne la ñu fa copier. Soo demee, am na ville boo xam ne Las Vegas la ñu fa copier. Milliardaires yooyu la ñu wax ni leen da ngeen di investir ci réew mi loo xam ne dina mën a générer économie. Bi ñu commencé infrastructure yooyu, nit ñi commencé am liggéey. Xale yi ñu suuxatoon ci laboratoire yi, ñoom ñoo nekkoon ci laboratoire yi, ñu leen di jàngal nan la ñuy defee téléphone portable, nan la ñuy defaree écouteur, nan la ñuy defaree iPad, nan la ñuy defaree tablette, nan la ñuy defaree ay moto yi ñuy woowee Jakarta, nan la ñuy defaree tricycle, nan la ñuy defaree. Tey ñun suñu xale yi nga xam ne 1984 ñu ngi ci doon ci mbedd yi di taxawalu, ñoom ñooy dund dund bu déggan, ñoom ñooy dajaloo jël conteneur def, jël kenn yebal ko mu dem Chine, jël 30 millions wala 40 millions jox ko, bu demee ramasser ci mbalit moom nga xam ne xale yooyu moom lañ leen préparé. Ñoom bu ñu ko indee fii, ñu koy marchand ambulant. Donc développement mi ngi tàmbalee ci defar ay doomu aadama programmé. Tey en 2024, 2025 bi, non, 2024, l'été 2024, il y a 120 millions de Chinois yoo xam ne dem nañu en tourisme en dehors de la Chine. Dépensé nañ fa 200 milliards de dollars.
Ndax leen?
Parce que koom-koom bi dafa fructifié wu en 40 ans ba Chine Bokk ci réew yi ëpp ay milliardaires en dollars actuellement dans le monde. Te base bi foofu lañ ko suuxate 1900, il y a 40 ans ci ginnaaw rek, lu mën a nekk la. Donc noonu la. Ñii nag dafa am loo xam ni am na ci réew mi. Xamuñu, mënuñu, dëgër nañ bopp te soxor nañu. Moo tax fañ ñu jëmee moo baaxul. Ñoom considéré nañu ci wàllu ndóola, considéré nañu Sénégalais yi ay xar. Ñun mosuñoo doon ay xar, mais ñoom dinañu def ay xar.
Ndax lan?
Ñoom jàpp nañu ñun ak xar yi, ñoom ñi jiite nguur gi, parce que ñoom ñi ak ñi ñu bokkal ni ñuy xalaatee, jàpp nañu ñun Sénégalais yi, ñun ak xar yi, lekk ngooñ moo ñu tàqale. Ñoom loolu lañ jàpp. Mais boo moytu dinañu def ay xar. Wax naa, nee naa Sénégal fii mu jëm nii, buñ waxtaanul teg ko ci ray, di nga gis saret bu fi def ay saaku ngooñ di wër ci quartier yi, nga jàpp ne xar yi la ñuy jëndal, fekk ne nit ñi la ñuy jëndal pour ñu lekk. Non, je te dis la vérité, parce que foofu la jëm. Économie wu réew mi ci wàllu dundin, ñetti étape la Sénégal amoon. Yeneen réew yi ñeent la ñuy am ba juróom, mais Sénégal ñett la amoon, parce que sous développement mooy waree loolu. Dafa am lu ñuy woowee la classe VIP. Mooy Sénégalais yi nga xam ne tekki woon nañ ba pare. Ñii ci diine lañ ko jaarale, ñii ci culture lañ ko jaarale, ñii ci sport lañ ko jaarale, ñii ci politique lañ ko jaarale, ñii ci commerce lañ ko jaarale, nga xam ni seen vie stable woon na. Am beneen Sénégalais boo xam ni mooy bi nekk ci miir jëm bi, mooy Sénégalais moyen. Kooku salaire la amoon, am këram, salaire am doyoon ko, wala mu am petite et moyenne entreprise, xaalisam doyoon ko, mu am këram, yor njabootam, daan ci dund correctement. Pauvreul waaye richeul tamit. Kooku benn catégorie la. Am catégorie boo xam ni catégorie bu sénégalais pauvre carrément la. Kooku mooy dund dund gu dégg, mooy ñi mel ni man. Ñii nag bi ñu ñëwee, loolu dañ ko mélanger, parce que dañoo gëmloo ñiy dund dund gu dégg nit ñi nekk ci kaw ñoo leen ko def. Moo tax ñuy jàpp ñi nekk ci kaw di leen xëcc pour ñu fekk si leen ci digg bi. Ñi nekkoon ci digg bi, ñu xëcc leen, wàcce leen ci ñi nekkoon ci suuf. Moo tax ci grande surface yi, supermarché yi, y a 4 ans, 3 ans ci ginnaaw, da nga doon gis day xumb tout le temps. Da nga daan gis y a 2 ans, 3 ans ci ginnaaw, restaurant yi, hôtel de luxe yi, ñi nga xam ne ñu ngi dund moyen, am seen salaire, daan bégal seen xol, da nga daan dem ci restaurant yi, ci casino yi, ci boîte de nuit yi, nga fekk leen fa. Léegi boo xoolee tey, restaurant bu daan def 70 plats par jour, mënatul def 40 plats. Soo xoolee ci restaurant, ci hôtel yu mag yi, ci seen bar yi, da nga gis ay boîtes yoo xam ne dañ daan def ay 40 JB wala 60 Jack Daniel par week-end, par samedi soir. Léegi mënatu ñoo jaay cinq vins yu mat guddi gi. Soo demee ci restaurant yu mag yi, ci hôtel yu mag yi, samedi da ngay am lu la metti, doo gis oto, doo gis dara. C'est-à-dire dañoo xëcc benn catégorie mu fekk si bi ci des, ñu xëcc beneen bi nekkoon ci digg bi mu wàcc ci bi ci suuf. Moo tax pauvreté bi gën a bari. Soo seetloo séquelles yooyu, foo koy gisee mooy ci ñiy jaay lekk goo xam ne lekk guy rey nit la, lekk gu bañ a lekk gën. Mooy guddi gi da ngay gis ñuy teg ay taabal di jaay ay cere ak ñeex, ay cere ak meew, ay ndambe ak i fonde. Ñooñu rek ngay gis ñu nit ñi di leen ran.
Ak may gay, may
Ak may gay, exactement, voilà. Donc fi ñu jëm nii nag moo gën a garaaw. Waaw, fa ñu jëm moo gën a garaaw, doy na waar.
Cheikh, maa ngi doy na waar trop moom kay, foo ko natt weesu na ko. Maa ngi doon dégg ngay wax di comparer le populisme ak benn tableau d'art boo xamante ne dañ ko sàccoon. Nga ne la Joconde sax la tudd.
Mona Lisa.
Est-ce que Mona Lisa, très bien. Est-ce que mën nga dellu si waat si loolu par rapport ak régime populiste bi nga xamante ne moo nekk en place actuellement?
Waaw, ce que je voudrais dire, c'est que dama ni lépp lu médiocre day populaire et lépp lu populaire, valeur marchande am day yéeg. Lépp lu siiw rek day am tur. Siiw alal la. Même nit fi mu ne, yow mii nga xam ni journaliste nga, man mii nga xam ni maay politicien bi mujj a dugg ci langue politique, yor parti boo xam ni peut-être man rek maa ko xam. Ñi nga xam ni ñooy saytu àdduna bi ñu ngi may surveiller, di ma bàyyi xel, parce que je suis un porteur de voix. Foofu li ma fa joxe, dama ne histoire journaliste bi moo ma laaj pourquoi Ousmane Sonko am autant de popularité. Ma ne ko lépp luy médiocre day populaire et lépp lu populaire day am doole. Loolu rek la. Ma jël comparaison ci la Joconde, muy tableau bu nekk Paris, li ma ci expliqué.
Si.
Voilà, li ma ci Waaw.
doon wax ne dañ ko sàccoon.
Après, ku ñuy wax Perugia, ku ñuy wax Perugia moo nekkoon benn vitrier di liggéey ci musée bi. Et musée bi, tableau bi li ko fi indi, tableau bi ki ñu ko dessiné woon jëlu ko, ki ko dessiné woon jëlu ko. Mu dem 2 siècles après, ci la ñu dégg ni benn exposition am na Paris, ñu indi tableau bi biir Paris, doon ko jox ñi ko waroon a jël, ñu jël ko wekk ko ci musée bi. Mais nekkul loo xam ne lu spécial la woon, dañ ko jël rek taf ko fa. Léegi waa ji doon nettoyer musée bi moo sàcc tableau bi, bàyyi fa yu ko gën a cher, mais jël ko. Mais bi mu ko jëlee denc ko këram, mais enquête bi ci am, Coow li bari, la Mona Lisa, Mona Lisa, la Joconde, la Joconde, la Joconde, la Joconde, la Joconde. Mu dem ba police européenne bi yépp ñu àndandoo di wër tableau bi. Moo indi popularité bi. Monde bi ñëpp, journaliste yëpp di ci waxtaan, moo indi popularité bi. Bi mu populaire nag, moo ko rendre célèbre, moo tax mu cher. Moo tax ma ni tey boo demee musée de Paris, ñu nekk France xam nañu li wax, mais nag lii c'est une question de high connaissance. Mona Lisa dañ ko ber, vitré ko ak vitre blindée. Tableau yi mu fa fekkoon ci biir musée bi, ñoom ñëpp ñu ngi doon di wekkee, mais moom dañ ko ber ba pare quadrillé ko, defal ko benn périmètre. Ay millions des millions de euros lay jox France ci tourisme. Nit ñi fu ne la ñuy jógee di ñëw di ko bëgg a jënd si. Ma ni boo demee kii ànd ak Donald Trump, le milliardaire américain là, Elon Musk.
Elon Musk.
Nee na Français yi nañ ko jaay. Ba proposer ci 200 milliards de dollars. Tableau boo xam ni mu ngi jar 200 milliards de dollars, moo ëpp budget wu suñu 16 réew fii ci Afrique de l'Ouest. Loolu laa expliqué, te loolu populaire dong ko indi. Moo tax ma ni bon, donc loolu moom moo waral Ousmane Sonko populaire et puis.